Rawatina Africa Global Express TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne à chaque fois yéen ngi ànd ak man di xool suñuy actualité yi xam ne moo xew ci réew mi. Tey nag ñoo ngi fii ci Kër Massar, fekk fi artiste bi nga xam ne macha Allah kenn dootu ko présenté ci biir réew, ndax buñu nee Alioune Fall, Fall fu mu dëkk, ah Fall ci naar la bokk. Kii nag doon naar pire nag. Naar nag baaxoo na ci dibi bi xeeñ, naar baaxoo na ci attaaya ju oyof ju sedd ju tàng jër daal saf sàpp suukar, naar baaxoo na ci zirik. Waaye nag xale bi macha Allah dafa boole teraanga googu yëpp nag, boole ci ambiance bu saf sàpp sàpp sàpp, pur et dur. Nee naa leen képp koo xam ne artiste nga, moment bii yaa ngi koy bàyyi xel, ndax xale bi fu mu romb def fa feu ak flamme. Nee naa la xale baa ngi doom réew mi. Ah, kii mooy kan nag? Duma leen ko wax de. Olof Njaay neen tungu ni di teew ñu netaal, dama koy bàyyi mi présenté koo koy kan.
Naar dikk na. Ey, naar dikk na. E xoolal, ngewel la daan yëngu, tey naar a yëngu. Saabu ngewel yëngoo, foog naar bi yëngu. Man la Alioune Fall naar di wax ci taaw, lu ma wax mu jub te neex te billaay du ma ca juum. E xoolal, e naar dikk na. Xoolal, naar dikk na. Man la Alioune Fall naar, Yacine Ndiaye ma yaay, Ablaye Fall ma baay. Xoolal, du ma gewel, du ma ñeeñoo, naaru tukulóor laa. Xam nga moom ma kebetu, waaye Yàlla moom jaamam lu ko neex def. May bégal sama yaay ni xoolal, eey, naar dikk na. Dama koy dagg, dama koy dagg. E lu tax duma ko dagg? Waaw Anta, sa wàcc waay bu baax a baax a baax, di la wax ne kontaan naa ci émission bi. Maa ngi bég ci yow lool, barki Alaaji Fall, parce que sama première émission yaa ko def. Yow yaay ki ma njëkk a invité rajo, yow yaay ki ma njëkk a invité rajo, yow ak Ablaye. Xam nga ngeen doon ñoo xamante ne nii jàpp ngeen ci samay yëf. May kontaan ci yow nag loolu, di la ñaanal nag li nga bëgg yaa ko xam na la ko Yàlla may. Di ko kontaan nag lool, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal Alioune. Ñi gis ni boobu léegi di nga yàgg ci art bi. Alioune, gisaguñu album, gisaguñu single, lu waral loolu?
Lu waral loolu mooy, xam nga aar dafa am gunge, aar dafa am gunge, maanaam aar dafa am gunge. Yàlla bool na ma nag ay nit, mais dama manqué tuuti moyen quoi. Lépp li nga xam te ni man maa ngi koy def rek di xare, man la personnel, man maay xare la def loolu. Mais Yàlla it boole na ma ak sama nit ku baax ku ñu naan Moustapha Diop, Séri Zara, moo ma dugal studio, fayal ma 5 millions, defal ma album. Maa ngi waaj nag, def naa benn son, clip naa ko, waaye album bi mi ngi ci yoon bi, incha Allah rabbi. Léegi léegi incha Allah rabbi, du yàgg ngeen gis ko. Ok.
Alioune, damay faral dégg ñu ne Alioune Fall day sàcc yëfi Bass Thioung ci ambiance.
Bass Thioung.
Te nit ñi xamee na ci ambiance.
Anta, mën naa la wax baat, man damaa yàbbi wen rek du dundu aar, damaa yàbbi wen rek du dundu aar. Bu sàcc da dee am, contraire bi am. Barki sa sëñ Saliou Mbacke, Bass Thioung xooluma ko sax. Man sama concurrence, mën naa ne sama aar maa ngi ko teg ci samay concurrent ñaar la, Daam Seen te coppet, mais du Bass Thioung. Bass Thioung fa may waxee sax du waxee foofu, Yàlla xam na loolu. Barki sa sëñ Saliou Mbacke, ñi ma xam da dëggantaan xam nañ ne du man ak moom, Yàlla xam na loolu wallaahi. Te yow ba nga may invité boobu, Bass Thioung kenn xamu ko, boobu Thioung la doon def, du dëgg, yàgg na lool nag. Waaw kay.
Ey, lu bees a bees seen Africa bongo lu bees a bees ak bongo fii la fekk baax.
Tamit am na, gis nga aar bi, bëgg naa la, maanaam comme artiste ak ma moroomam, bu ngeen dajee si spectacle dañ lay won ne bëgg nañ la quoi, fekk du dëgg. Man yu ba bëree ba bëri sax dañ may invité ci ay affaire artiste, du ma dem, ndax maanaam xam naa après lan lay jur. Waaw, man nag man maay xewle woote mu yaatu lool, yaa ngi gis. Mais billaahi wal kitaabi, barki sa sëñ Saliou Mbacke, artistes yi ñu si baax bu bëriwul. Dama lay wax lu leer, lu leer, maanaam te xol moom mooy nit, te xol mooy nit, te ku mën du soxor, du dëgg, ku mën du soxor. Man maay xewle, man maay artiste, benn artiste bi nga xam te ni man maay xewle, samay géer toog, ma xaar ba géer yi am xaalis yi ñëw, ma soog a dugal artiste yi pour ñu am. Man maa koy def, barki ba barki yaa Rasulullah. Ok, mais concurrence bi am na, mais nag siiw yomb na, mais te talent mooy artiste bi. Waaw, talent nag mi ngi fii, barki alxuraanu kan. Ci loo ma woo ma wuyu la, ci loo ma woo nag ma wuyu la.
Est-ce que bongo yi mu ngi cee woy traditionnel ba war nga woy ci?
Bongo yi dama ciy salsa.
Ak wan ñu xool tungu ni teew ni taal.
Laay bii doo doo sones Rorororo bii ne kay fii yow dafa ubbeegul salsa ya tax rootuma, Ya tax sanguwuma, Moo tax jonjuma.
Salsa. Salsa. Salsa.
Ah oh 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 oh, Amina ta Amina kay fii sax ya tax sanguwuma, ya tax rootuma, Ya tax jonjuma.
Salsa. Salsa.
Oh oh oh, ah mi gis nga dama ci salsa di si njug di ci def lu ne. Léegi nag su fi nga ñëw léegi léegi traditionnel boobu dama ciy ñëw léegi léegi. Waaw.
Bu diib bi daal lañ bëgg.
Bàkkal leen ma furee ma bàkk sëtu buur Moustapha Diop la jot sa maam ki yey sëtu buur kaay.
Ay waay ñaari bañ naa jaalo sala fama xureyda.
Moustapha lay way.
Ñaari bañ naa, ñaari bañ naa,
Ay waay.
Ñaari bañ naa jaalo sala fama xureyda.
Sokul karoot wute du ko tee wali wali wal sa moome ku aaye wal sa moome aye nga ku aye tey.
Ay ñaari bañ naa jaalo sala fama xureyda.
Moustapha lay way la jot sa maam moo def fanweer xare yi manqué ñaar, moo dàq gouverneur cib xur, dàq ko mexe gu njëkk, dàq ko mexe gu mujj, dàq ko ping ma jakite mu naan faal fexele ko dugaar fetel ko jooy, dàq ko sàkke ñàkk ko, dàq ko daf ko xarafal ko ne ko tubaab neel jóob.
Ay waay ñaari bañ naa jaalo sala fama xureyda.
Ndeysaan.
Ñaari bañ naa.
Seri Zara Ahmad Diop.
Ñaari bañ naa.
Ndeysaan.
Ñaari bañ naa jaalo sala fama xureyda.
La joor sa maam moo tublu ci Maba Jaxu Ba, Maba Jaxu Ba tuba ko tudde ko Silmaxa Jóob ci dem William toj William rey seen buur, dem Saara ko mana toj Saara ko mana rey seen buur, dem ñaari karankoddu toj ñaari karankoddu rey seen buur. Bàkk bàkkal ma bàkk maami Tafa Jóob waay.
Ay waay ñaari bañ naa jaalo sala fama xureyda.
Sëriñ moo doone woon damel suba lay dee, ne woon damel suba lay dee, waa yow da yaa ne woon sa géer dang ko teral ee la ca maam sët ba jël na ko, ee la ca maam sët ba jël na ko, bilaay la ca maam sët ba jël na ko. Dakkal ba ca Tuuba ne woon ku daw ñaaw. Dakkal ba ca Tuuba ne woon ku daw ñaaw. Xolal ma xur jag biram fal ma ndaw raas ndaw raas ndaw raas ndaw raas ndaw raas dafa yenn joojo mu yendoo fa daal yendoo naan camine juróomi li ngeen yi may lim Aysata Kodoog Sambaak Fatmaak ma xur jajoor e xoolal juróomi lingeer yooyu, juróomi lingeer yooyu. Ey saaxewal soxna mbay meddun saaxewal fii la dëkk.
Am na fi nekk am fi pantere fii la dëkk.
Saaxewal soxna mbay wuli ko dëngooy ndaw wu Demba Jóob fii la dëkk mbaanu.
Am na fi nekk am fi pantere fii la dëkk.
Ey baax yi mbokkay tax a baax ndax wërsëg dëkkul fenn wata nduru mbokk jàmbur.
Fii la dëkk. Da ngay ree.
Ah Anta yaa ngi gis àdduna ngi te naar laa de Anta géwél yi dañ may engagé da ma fay ay géwél.
Liñ naan bojo bojo boy na, waaye ku la dégg xam ne bokkoo ci bojo bojo.
Non, bokk ma ak gaa yi.
Tey jii bu la Pape Diouf woon pour nga ànd ak moom duo, est-ce que di nga mën a ànd ak?
Góor gi Njaay ci boppam doon naa ko teel deuxième micro, mais boobu kenn doo wax Aline Fall, góor gi Njaay rek na nuy wax. Après ma bëgg nag Aline Fall bi ma génn foofu 24 booy laa yor barke alxuraanu karim. Bongo maan yi ñu fi gis, yi ñu fi gis ay am bongo vienña, ñoom ñëpp ku si nekk yaa ngi ak sam benn élément, ñoom yoruma seen benn élément.
Ci biir wax ji da nga yor école.
Kër gi daal daara la. Ku nekk fi jaar lu leer laa la wax. Man maay bañ rek di génn ci affaire yeeg yooyu noonu. Te fii doo fi gis ba benn darmaanu vienña mbaa nangam ak nangam ci ñoom. Te ñoom koo si billaay wal kitaab bi koo ci gis am na booy buy ànd ak moom nekkoon na ak man, man maa ko def noonu barke alxuraanu karim.
Li tax bu ñu génnee télé duñu la gërëm te ñu jaara yow fenn?
Waaw, c'est parce que ku si nekk da nga yóotu sa yëf. Yaa ngi gis ku si jaaxle nag dama lay wax de, ku si bokk ay concours taasoog yooyu fii ngay ñëw, ndax xam nga loolu.
Ñoom ñëpp, barke sëñ Saliou Mbacke, fii ngay ñëw ma joobal la ci loolu noonu, te boo àggee da nga jël pay. Yàlla xam na loolu, barke alxuraanu karim. Bongo door bi amoon Walf, sam benn booy moo jël pay bi amoon deux, sam benn booy moo jël pay, te lépp fii laa ko waaree, wallaahi. Te ñooñu mën naa ne ñooñu tey nekkatuñu ak man. Waaw kay.
Bongo bi nga def ci album, est-ce que dina yomb? Parce que la plupart dañ naan bongo maa ne benn feem dañu am. Aawo gën ñaare, ñaare la gën aaw, wala ku ñuul kee ku gàtt gi. Est-ce que boo bëggee def album yomb na? Est-ce que tamit créé nga ci ay thèmes yoo xam tey jii, parce que xale lépp lu mu gis rek royukaay la koy def, yéen ci sensibiliser xale yi. Mooy boo xam dina ci yeete daal.
Ok, léegi Anta, man mën naa def album bu bongo, man mii mën naa ko def ci version boobu ne Yàlla xam na loolu. Ko comprendre nga? Bi des mooy su ma demee ci xew fekk fa ay ba bongo, man la may taas ak ñoom la ñuy taas bokkul. Su ma neexee ma ñëw ci xew fekk fa ay ba bongo man, ku taasu samay booy aw la, te man bu ma su ma waxee dooma aw, samay booy may aw. Damay liggéey chaque jour, damay liggéey chaque jour, barke alxuraanu karim. Lu ma am aar ma ma ko may, lu ma ñàkkit aar ma ma ko xañ. Man aar laa am, du lenn. Ñoom ñëpp ku si nekk sa yaay dalaa jël jox ma la, lu leer laa lay wax, te nekkul ñi kase. Waaw kay, aar moo may fay ma leen di jox. Waaw kay.
Lan nga conseillé suñu morom jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz bi, di am jëkkër, tey ñu am jëkkër, c'est un mois divorcé, suba ñu am jëkkër?
Ndeysaan.
Ah, loolu leen di conseillé ñu am.
Xale bu jigéen bu ci yàkkamti ndax sa war ma.
Xale bu jigéen bu ci yàkkamti ndax saucisson.
E xale bu jigéen bu ci yàkkamti ndax fataaya bu 100.
Xale bu jigéen bu ci yàkkamti ndax hamburger.
Ay boo joxee la nga yor looy dese.
Xaw ma ko de.
E taaru jigéen sëy la, te jigéen ndawam de mooy sagam. Bu fi kenn ñee kenn nag, fii ku fi réglé teral nday ak baay, waaye ku fi réglé wut ba dajee ku mel ni man, e naa la jaxat jaxatee rek sànni fële. Anta góor gu xamul la nga yor mën ci yow lu ne, waaye bis bu ñamee la nga yor doo ko saf dara. Jigéen ñi ku sa doxaan neex, gëmal ne sëb sëy dana metti. Tey ma laal góor ñi.
Alifa laalal góor ñi.
Est-ce que mën naa laal góor ñi?
Alifa laalal góor ñi.
Taas ma laal góor ñi.
Alifa laalal góor ñi.
Góor dafa yërëm jigéen, ndax jàpp jigéen di ko dóor, góor gu kay na moo ëmbal jigéen bañ koo, góor gu kay na moo doxaan ku am jëkkër, góor gu kay na moom. Bilaay góor ñaa ngi ba nu nopp di boose naa banaa mu léeg-léeg nga gis ko kiris koros, nga wax mu naan lug la, waaye lug ba da lay lukki weddi nga laaj ko bukki moom mi daan wër di mukki. Waa ana bukki? Waa ana bukki? Nga wàccee tubay ba say xottu taat di feeñ ngir wane la nga jiital. Léeg-léeg nga gis ci forox ku bawul kiris koros bala ngaa di wax leen ko am na góor ñu bon, wax leen am na góor ñu bon. Dama koy dagg, dama koy dagg, loo tax duma ko dagg?
Macha Allah, macha Allah, sa dernier mot.
Non.
Tàggatoo.
Non, tàggatoo bi mënugul nekk, ndax sama yaay faa ma woy ko ak samay sa soxna tamit faa ma woy leen. Waaw kay, waaw, mi ngi noonu. Mais tamit Binta la, Binta Laay.
Binta Laay.
Binta Laay.
Waaw, directrice bi.
Waaw, Binta Laay, Binta Laay, faa ma wax ak moom.
Diallo.
Waxal madame Diallo daa condamné ab sëyam. Anta, mbaa xam nga jéeg bu baaxee dëgg day condamné ab sëyam. Madame Diallo yiw na, yaatu na, yaru na. Yiw na, yaatu na, yaru na. Xoolal, yiw na, yaatu na, yaru na. Moom nank lay dox te nank lay wax. Xoolal, bëgg jëkkëram, doole jigéen góor doole saaxaaraay. Te nee nanu sa garantom yaa in garandam. Madame Diallo dongu lay waayal, daa condamné ab sëyam. Madame Diallo togg ci mbana, yàq ci booli bilaay, noonu nga dëkkee, rafet ba dee, yaatal sa kër, ku ñëw fa naan madame noonu la dëkkee, daa condamné ab sëyam. E anta jeeg buy sëy te nga bëgg a sëy day roy si madame Diallo. Moussa Diallo du ko jël ci ba muy gone, puusul, tasul, fayul, tukkiwul yàgg, kenn jëliwu ko, daa condamné ab sëyam. Waaw, madame Diallo danaa la way, ay moo lay neex. Ay li ma xam ci say at ak li ma fekke fa wàlli yaa fa daan. Bilaaxi sa xol xatul ba no soxoroo, kenn du gis sa mer.
Danaa ko way mu lay neex. Yaa baax, yaa bëri ngor, teg ca yewen lool. E ko sa yaay baax, jugal yëngatu, doom ndayam laam. Madame Diallo, danaa la way. Ah, léegi nag ma ñëw ci yaay. Xuus rek ca kala jàlle, sëtu Arburi ko jàlle mu ñimee xuus ca kala jàlle.
Yaasin Njaay yaayu Alioune Lebu la.
Sama yaaya bari ngor, nangoo liggéey te bari jom, lii la Waaye xuus xuus ca kala jàlle, sëtu Arburi ko jàlle mu ñimee xuus ca kala jàlle.
ko nawee. Yaasin Njaay yaayu Alioune Lebu la.
Buna mooy sama am cette période de promesse, doomi Arburi tas burum jëleen jëleen bu ñuul bi la samba burum njaay biram kurakan Arburi mama ma nga dooso biram benn baaya ma nga jëndaleen lakko du njéeme nga ca bakar ko du bige tas burum jëleen jël bu ñuul bi e xoolal nag la samba burum njaay jolof jolof dëkk bu mu wàcc tekki na fa dara. Waaye xuus xuus ca kala jàlle, surtout Arburi ko jàlle mu ñemee xuus ca kala jàlle.
Yaasin Njaay yaayu Alioune Lebu la.
Sama yaaya bari jom anta su gàddoo saagam dugg oto bu laajte fu mu jëm. Sama yaay su doxiwul mbokk ma ngay juboo léegi. Yaay demul dikkul, ku koy bëgg a gis fekku ko këram. Waaye xuus xuus caka la jàlle, sëtu Arburi ko jàlle mu ñemee xuus caka la jàlle.
Yaasin Njaay yaayu Alioune Lebu la.
Xoolal nee ko lu neex du doy, lu neex du doy.
Ay waay lu neex du doy.
Anta anta, li nga def mbaa xam nga yambar mënu ko.
Déedéet, yambar li nga def mbaa xam nga yambar mënu ko.
Sista Taas, yow li nga def mbaa xam nga yambar mënu ko.
Anta lu ko def mbaa xam nga yambar mënu ko.
Madame Fall, li nga def xam nga yambar mënu ko.
Ay li nga def xam nga ne yambar mënu ko.
Madame Fati, yow li nga def mbaa xam nga yambar mënu ko.
Yow li nga def mbaa xam nga yambar mënu ko.
Ubbi télé ne ko daañ doomi réew mi di ca ne di ca for dara. E kuy gone bàyyi leen ko xel. Billaay ah, kuy gone nañ ko bàyyi xel. Ah, e xoolal la daloon aji dalu ko, la daloon Aji Saar dalu ko. Aji Saar yëgoo li mu def? Est-ce que yëg nga li mu def? Yow yëgoo li mu def? Bas yëg nga li mu def? Xool Sonko ba mu neex ko mu jiiñ ko tey.
Xool Sonko ba mu neex mu.
Waaw, kontaan naa Anta.
Voilà mbokku Africa Global Express TV, lii laa leen indi woon ci artiste bi, ci ndaanaan bi nga xam ne macha Allah, xale bi bu nee daaj ji télé bi ah ñëpp dina toog, wala kuy taasooti wala kuy woye di nga tàggu Alioune Fall bu la jox autorisation doo tàggu. Xanaa di leen jox di daje ba beneen yoon bu neexee suñu borom ak beneen ndaanaan. Na macha Allah, ay neex na.